Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taala subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaa, niñ koy baaxoo di defee bu ñu duggee ci weer wi tudd janvier, di weer wi njëkk ci weer yi ñuy konte ci doxinu jant bi, dañ daan indi tomb bu tudd al waqtu fi xayaatil muslim. Al waqtu fi xayaatil muslim, waaw, muy temps bi ci dunduk jullit bi. Temps bi ci dunduk jullit bi jar na di waxtaane saa bu weeru janvier duggee, ndax jant bi dox na fi 300 fan ak 60 fan ak 5 fan. Loolu la nekk 50 ay bés ak ñaar, toll ci 10 weer ak ñaar. Man mii di wax ak yéen ñooñu di déglu, suñu dund gi manqué na lu toll noonu. Te li ci des, borom bi duñu wax ne yow diw nàngam nga dese, yow diw nàngam nga dese, du ko wax kenn. Moo tax loolu jar na di waxtaane lool, ndax lii nelaw ci nun ba nu ànd ak moom di nelaw, loola yeewu ci nun ba nu ànd ak moom yeewu. Waaw, waxtu du rekk nan ko wax mu jàll, ndax capital la. Lu waay am ci àdduna ca nga ko ame, lu waay ñàkk ci àdduna ca nga ko ñàkke. Sàllaw seconde yi ngay xeeb ak minute yi ngay xeeb ñoo taqaloo ba nekk sa dund gi. Waaw, ñoo taqaloo ba nekk sa dund gi, seconde yi ngay xeeb. Waaw, bi nu tàmbalee waxtaan naan bi di nuyoo, da nga gis ne ci seconde la tàmbalee ba fi nekk maa ngi ci 4 minute. Mooy dem ba nga ne maa ngi ci 20 minute. Su demee ba 25 minute ñu yëkkati jataay bi. Dunduk nit nun la mel. Fi may wax nii nga xam ne 6 heures 4 jàpp 5 minutes jot na, am na bébé boo xam ne waxtu wii may wax la ñëw àdduna, danaaj ñëw ca kanam. Waaye am na koo xam ne waxtu wii may wax lañ koy dugal morgo. Waaw, ngoog. Kon mbokk yi, waxtu jar na di waxtaane, ndax mooy sunu dund gi, moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi. Waaw, moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi. Politiciens yi léeg-léeg nga dégg ñuy wax ci mandat yeeg, di wax ci candidature candidat yeeg, di wax ci assemblée baag, di wax ci conseil économique ak yépp, waaye lu ci nekk da ngay dégg ñu ne mandat, tudd ci ay at, tudd ci ay at, nga toog tuuti at yooya jeex. Waaw, nga toog tuuti at yooya jeex. Moo tax lu jara bàyyi xel la. Waaw, ñaan Yàlla dund gu barkeel. Doomu aadama bu dundam barkeelee, lum fi yàgg di yàgg di rek bàyyi fi lu fi yàgg. Loolu la sunu mag ñi ci réew mi xamoon. Kenn ku ci ne bàyyi na fi lool ba mu fi jóg ak léegi ay at yu yàgg la. Loolaa nga fi mel ni démb la ko fi def. Waaw, mag moo jël ci sunu mag ñi nag noonu la mel. Te danay wax Sëñ Mbàkke Sylla mi fi jóge léegi, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, ne ko xawma ci mag ñi mag mu dund 150 at. 100 sax xawma ko ci. Mbokk yi, temps soo jógee Sénégal dugg ci continent bu ñuy wax Europe, dangay defee ne nun li ñuy def du temps. Ndax boo demee Europe mbaa nga dem Amérique ba gis ni gaa ñiy jëfandikoo seen temps, nga jóge fi wàcc aéroport Sénégal gis ni gaa yi jëfandikoo temps, diggante bi sore na lool, maa la ko wax. Ngoog te sunu séddoo temps bi féetewoo ko fii ci péncum Sénégal, léeg-léeg nga gis ne dafa mel ni égo bi dafa taxaw. Waaw, tey dangay dem bitim réew fekk fu ñoom Cheikh Bekay Sène, ñoom Clando. Nga gis ne bi nu nekkee fii nekk ay sénégalais comme noonu, nekk ci réew mi, mën nañoo joxe rendez-vous faussé ko, mënees na la jox rendez-vous ñu faussé ko, waaye foofa da nga fa gis koo xam ne kii 3h30 du matin lay yeewu, ndax xam na ne bu tardé ci liggéey ba daa am lum koy jural. Fii ci sunum penc ñun jox nit bureau mu war a xëy 8 heures, nga dem fa 8 heures fekk ko fa, dañ koy wàññi, dañ koy wàññi. Loolu fépp la am. Daanaka bu fekkee am na fu mu xaw a manqué ci aéroport lay doon, te it léeg-léeg nga dégg retard ya fay am. Moo tax nun war nañu di waxtaane waxtu ba liñ ko jox ñu jox ko lu ko ëpp, ba liñ xam ci moom waxtu ñu xam ci lu ko ëpp. Ndax waxtu kat jamono ngi ñëw, jamono ngi ñëw, borom bi tabaaraka wa taala di ñu nettali ñi xamutoon waxtu ba di ko tuur ci mbedd mi, borom bi ay criminel la leen tudde woon, la leen tudde bu ëllëgee ma xam. Ñi xamul waxtu di ko tuur ci mbedd mi, di ko tasaare, jaar fi ba dem te bàyyiwuñ fi dara, benn trace amu ci. Ñooñu la sunu borom tudde ay criminel. Waaw, criminalisé yi ñuy def ñoom. Ba demee saaru tudd Alkahf aaya 49, surat Alkahf aaya 49, di saar woowu nga xam ne ma ubbi benn parenthèse. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na mi ngi sàkku ci bépp jullit, yonent bi nee na mi ngi sàkku ci bépp jullit bu vendredi mu jàng suuratu Kahf. Waaw, mi ngi koy santaane. Ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm na koy, xam naa moom ba moytuwut Li des ci dundam gi du ko ci jàng. Waaye daal mi ngi sant bépp jullit muy jàng Suratul Kahfi vendredi bu jot. Waaw. Te tabarkalla, la mbokk moo waxoon Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, bu nu demee yomal xiyaam, bu nu ma làkkee arab nu may def? Bu nu demee yomal xiyaam, bu nu ma làkkee arab nu may def? Serigne Cheikh na ko demal jàngi arab. Waaye itam yomal xiyaam ñëw, ñu ne yow diw daa nga jàng Suratul Kahfi, mu ne déedéet. Loolu moom mooy xam nu mu koy layale digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne ñëpp ne nañ ay soppeem lañu. Waaw. Waaye saar woowu, li tax alayhi salaatu salaam di nu ca yebal, saar yépp am solo, waaye moom dafa yéeme. Saar wu yéeme la ni saar yépp yéeme. Sunu mbokk Imam Abubakar ca Ali Imran TV, mi nga xam ne mooy def tadabbur, nee na émission ba tadabbur la tudd, afalaa yatadabbaruna al-Qur'an. Suratul Kahfi 2023, li tàmbalee janvier baa ngay àgg décembre, vendredi yi fi nekk yépp, vendredi boo ko jànge mu jox la actualité bi. Nun la mel. Lépp lu xew ci pénc mi, ci wàllu économie, wàllu social, wàllu environnemental, wàllu politique, wàllu décentralisation, waaw, wàllu falu, wàllu folleeku, wàllu procès, lépp, maanaam saa boo jàng Suratul Kahfi, daf lay jox question yi nga xam ne, wala réponse yi nga xam ne ay réponse actualité la. Nun la saar woowu yéemee. Moo tax Yonent bi ne bu vendredi bu jot na ngeen ko jàng, ndax dana leen jox thème actualité yépp la leen di jox. Donte nag sunu penc moom jàpp nañ ne moom ab sëriñu daara na yem ca daara ja, yoonam nekkul ci politique. Ndekete aha kay, ñoom rekk ñoo war a wax ci politique ba nit ñi xam lan mooy politique, bu fekkee nu lañ koy waxee. Waaw, rekk tabarkàlla. Waaye déedéet, ab sëriñ du moom wax ci politique, ndax bu parparloo rekk nu ba sepp ci loxol gaa yi bàyyi fële, te bu wax jotee ñu ne ñëw leen ngeen wax. Yàlla nu Yàlla yërëm. Suñu réew bii baax na rek. Waaw, buñ delloo ci al waxtu fi xayaatil muslim, aaya ji nekk ci Suratul Kahfi, aaya 49, Borom bi daf ci wax nee na: A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa wudi'a al kitaabu, wa wudi'a al kitaabu, fa tara al mujrimiina mushfiqiina mimma fii wa yaquluun yaa waylatanaa maa li haadha al kitaab laa yuxaadiru saxiiratan wala kabiira illa axsaaha wa wajadu maa amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Borom bi tabaaraka wa taala nee na ci li lay wan ne Suratul Kahfi saa su ne mi ngi ci actualité. Borom bi nee na jamono ngi ñëw, jamono nga nële di ñëw, ña faatu woon ca bu njëkk dekki, ña ca tege dekki, ñi faatu ci fan yi dekki, ñu nar a faatu ci fan yi di ñëw dekki. Waaw, ña faatu seen ginnaaw dekki, ñépp dekki, ñi faatu woon ñépp dundaat, ñu fabaat ruu yi defaat ci jëmm yi, jëmm yi jógaat taxaw. Loolu dana am, dana am de, dana am de. Ndax bu ma yóbboo sama téléphone bi fële ca marché Alizé, jox ko Cheikh Joom, lu ko Yàlla yokk wér, bu roppee puce bi, téléphone bi il est mort. Bu ko ca defaatee, mu dekki. Su bësee bouton bës tëxa bàyyi, mu nelaw. Bu ko bësaatee, mu yeewu.
Ruux yin jël ci jëmmi nit ñi faatu yépp ma nga ñu dajale, mu nekk ay puce, yépp a nga ñu dajale. Waaw, léegi daa di rob jëmm yi ci biir suuf. Jëmm yi ñu rob, jëmm yépp am na ci yooyu sax du leen lekk, ya ca sax ya lekkit mënuñoo lekk lépp. Ndegam mbuusum perméable moo mën a am ci sën bi 15 at mbaa lu ko ëpp. Matière booba sunu borom def ci nit, suuf du ko lekk, sax mënu koo lekk. Moom suux woowee nga xam ne yaxub digg ginnaaw, yaxub digg ginnaaw tàmbalee ca ndong nga wàcc, yax boobu fam yem, ñaari tànk ya soqee koo fa, yax boobu suuf mënu koo lekk, yax boobu sax mënu koo lekk. Moom la ñuy jëlaat roof ci pis ba, nit na jonn taxaw, rëy nag lool. Bu ñépp taxawee, sunu borom nee na wa wudi al kitaabu, ñu daal di teg téere ba, ñu teg benn ordinateur, ñu indi benn ordinateur boo koy misaal tey waa jamono ci nouvelle technologie. Ñu indi ordinateur bi, waaw, daal di indi benn technicien mu tiim ordinateur bi. Nit ñépp a ngi rang taxaw di teg seen bët ci waa ji. Borom bi nee na fa ca saasa taraa da nga gis al mujrimiina, criminel ya, bandi ya. Ñu ñoo ñan? Mooy ña daan jël temps yàq ko, tasaare ko, nekk àdduna ba xëy jóge fi, defuñ fi dara, sampuñ fi dara, au contraire yàq lañ fi def door dem. Am na ñoo xam ne ñëw nañu àdduna ba dem, sampuñu jàkk, sampuñu juma, sampuñu daara, amuñu doom ju jàng daara, ñoom jànguñu daara, amul lenn loo xam ne moom lañ fi bàyyi door a dem. Du doom ju baax, du xam-xam bu ñuy jëriñoo, du sadaqa jaariya. Yooyu yëpp defuñ ci dara, yooyu yëpp defuñ ci dara. Au contraire, ku koy def sax ña nga dal ca sa kaw di la yooxoo ko xas, di la wax lu baaxul. Ñooñu fa tara al mujrimina musfiqiina mimma fii, ñoom ñëpp ñu tiit téere bi, tiit ordinateur bi. Danay wax ne ak lu mën a xew, bandi moom xam na ordinateur. Moo tax bañ ko gisee rek musfiqiina mimma fii. Waaw, dafa am ci benn dëkk ñu mas a jàpp ab sàcc, imaam Ablaye Ndaw. Bi ñu jàppee sàcc bi, lu ne def nañ ko ko, sàcc bi ne cocc. Waaw, am benn ndongo daara bu fa agsi, fekk ñuy métital sàcc bi, sàcc bi ne cocc. Dongab daara bi daat ne man de mën naa koo jooyloo, waaye naka mu ne mën naa koo jooyloo rek, sàcc bi ne ko yow moom bokkoo ci. Waaw, yow moom bokkoo ci. Ndax xam na ne bu ci dongo daara bi duggee dana ko def loo xam ne lu mu dëgër dëgër fit dana jooy. Waaye sàcc bi daf ko daan ne ko yow moom bokkoo ci. Muy musfiqiina mimmaa fii. Ndax sàcc bi xam na dongo daara ak i pexeem. Waaw, mooy la bu ngeen ma neexalee dana jooy de. Ñu ne ko loo bëgg? Mu ne suukar ak warga. Waaw, ñu dem ca Baay Alaaji Alioune Sarr ca kub kub, mu jox leen peñ suukar ak liibaru warga. Waaye dongob daara ba lam waxoon moo am. Dafa jël diwlin teg ko ca pool ba muy sens, mu jël geenu fas di ko sëpp ca dëwlin ja di ko wis sàcc ba, sàcc ba yuuxoo ko jooy. Mu ne waxoon naa leen ko. Waaye fi ma jëm rek mooy musfiqiina mimmaa fii. Gis nga bandi yi biñ dekkee yomal xiyaam seen ordinateur, dañ ne non, non, ordinateur. Ah, ñun ñu defoon ne, gis nga, xam nga rek, seet, musfiqiina mimmaa fii. Mu tax yowmal xiyaam, mbokk yi, jar naa gëm, ndax day équilibré ak dund. Jar naa waajal, ndax day équilibré ak dund, su fekkee nu lañ waxe baat bi. Jar naa bàyyi xel lool. Waaw. Omar Diouf Fall di fii la nekkoon ci rajo bi, nekkoon directeur, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ñu masaan di waxtaan ci Louga ci loolu, mu ne réew mi moom ñun ñëpp ñoo gëm dee. Mu ne ah, mu ne ma li ci ginnaaw dee la ñu bëri gëmut mbaa dekki. Ma ne ko àdduna tukki na kon. Waaye musfiqiina mimma fii. Waaw, dafa mel ni mujrimuuna li xew daf leen a bett, ndax sóoraale wuñ ko woon ci seen temps. Moo tax temps ba jeex ci defuñu fa dara. Bi ñu séenee ordinateur bi tege nag, war a calculer ku ne lu mu am, war a ubbil ku ne page am, waaw, war a ubbil ku ne ci mot de passe am, waaw, war a ubbil kenn ku ne ci kotam. Mbokk yi, xool leen li ci àdduna ni ñu toll. Li am WhatsApp tey ci Sénégal, li am WhatsApp ci Afrique, li am WhatsApp ci àdduna, xool leen ni mu toll. Li am YouTube ci àdduna, li ciy dugg, ku ci nekk am sa compte. Ñi am Facebook, ku ci ne am sa compte. Nga xam ne da nga fekkee nit mu am compte YouTube, am ko Facebook, am ko TikTok, am ko WhatsApp, fu ne nga am ko fa. Kooku buñ ne ko yomal xiyaam, wa wudi al kitaabu, bu téere ba taxawee, nun ñépp a ca am page spéciale boo xam ne sa code yow dong yaa ko am. Moo tax bandi yi seen yëf yi rek daal di yuuxu, wa yaquluuna, ña nga yuuxu, maa yaa waylatanaa, woy dee nan. Bandi yi dañoo gis téere bi nag, woy dee nan. Waaw, woy dee nan. Gëmuñu ko woon nag, ndax ku ko gëmoon danga koy waajal. Woy dee nañ. Bandi yoo ko wax, mujrimoon yi ñoo ko wax. Yaa waylatanaa, woy dee nan. Li sàcc bi wax ci dongab daara bi, woy dee nan. Waaw, mi ngi mel ni ku yor fraude, di dem yàgg nga séen Abdourahmane Faye Aldo, nga séen ko mu sol tenue douane, wala Alassane Diallo. Seet, nga ne woy dee na, parce que foogoo ko woon. Woy dee na. Maa li haadal kitaab. Waaw, téere bii moom, waaw, téere bii moom, ordinateur bi moom, laa yuxaadiru saxiira wala kabira illa ahsaaha. Bii téere moom dara, dara munu koo raw. Lu mbir tuuti tuuti mën na koo indi. Waxuma la biir mu rëy. Sunu borom mu ne, wajadu ma amilu xaadira. Kenn ku ne ca téere booba da nga ca fekk la nga daan jëf. Wajadu ma amilu xaadira. Téere booba kenn ku ne da nga ca fekk la nga doon jëf. Mbokk yi, bind bi jeexut. Dañoo tàmbali al waxtu fi hayaatil muslim di ko introduire. Bëgg nun ñépp nu xam temps, gérer temps, fonk sunu temps, te ñaan dund gu barkeel. Bu leen neexee ca kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal sunu sponsor yi ak seen for ñu ko ca jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir.
Te def ci suñuy poos dara. Nga naan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.